Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Alhamdu lillahi karimi dil minan ala siqaali bi furudin wa sunan. Shakartu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa maaxani wa xaadani ilayhi bi taxalli min ba'di ma hazaba bi taxalli wa jarani fihi ila al-ulumi wal fawzi wal amali bil ma'lami. Summa salaatu bi salaamin tabi'a ala lasi xasdi yaqan atabi'a. Summa salaatu bi salaamin tabi'a ala lasi xasdi an atabi'a. Ala lasi man bi muraadi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. Huwa allasi haajara lil madina bi amri rabbihi fazana diina. Wasilati li maliki rafi'i Muhammadin xayril wara safi'i wa alihi wa sahbihi nujumi alqairi nufusi wa rajimi. Haza wa inni al-yawma ya wahabu xayraka fi daarayni la ahabu.
Jërëjëf sëriñ Alaaji. Kon mbokk yi, ñu ñëwaat ci xasida gi nag, muy alhamdulillahi alkarimi dil minan. Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd ja tey boroom xéewal ya. Mbër danga koy bakk door koo laaj. Mu bakk sun boroom ci baatub alhamdu. Alhamdu, mbooleem cant yépp daa dugg ci biir. Tuddaat Yàlla ne ko yoway aji tedd ji, ginnaaw boo jëlee mbooleem cant yi, li ngay tedd danga caa tegaat nag yoway boroom xéewal yi. Maa ngi lay sant nag ci lan? Xanaa ala ishtigaali, ci sama soxla woo, sama ittewoo, bi furudin wa sunan, ci ay farata ak i sunna. Sun boroom a ko tàggat moom Cheikhul Xadim, def ko muy koo xam ne soxlaam sépp mooy jaamu Yàlla ci sunna, jaamu Yàlla ci farata. Ci la wax ne nag baatu wax alhamdu bi mu jàllee nag, mu indi baatu shukru. Alhamdu wa shukru des koy détaillé léeg-léeg, léeg-léeg ñu sësale ko. Mu ne shakartuhu, sant naa ko moom Yàlla, li annahu qad saaqani li watanin. Yàlla moo ma wommat, jiital ma ba andi ma ci dëkk. Dëkk boobee nag di Tuubaa, bihi nafa maa aaqani, lépp lu ma gàllankooroon sun borom dàqal na ma ko ci dëkk boobu ba awma ci benn gàllankoor. Kon Tuubaa dañ koo waajal muy dëkk boo xam ne boo ba fa sëriñ bii ñëw, lépp loo xam ne daf koo nar a gàllankoor, loolee sun borom dàqal na ko ko. Kon dëkk la boo xam ne dañ koo waajal. Wa qaadani ilayhi bi taxalli, sun borom daa mel ne dama faa joxoon randiw pour décorer ma, takkal ma ay garaat, garaat, garaati sunu borom. Min ba'di ma haddaba bi taxalli, ginnaaw boo xamee ne sunu borom sellal na ma ci rékki ci man lépp loo xam ne du la ko neex. Diggante taxliya ak taxliya, taxliya mooy jiitu, taxliya door a am. Mooy ki la invité da lay invité ba noppi daf door laa décorer. Mu ne kon nag sunu borom defal na ma ñaar yépp, andi na ma ma wéet ak moom, mu dindi ci man lépp lu dul moom. Ba mu noppee nag mu daal di may monteel garaat yooyee nga xam ne ma nga fa moom. Yemu ci de, wa jarrani fiihi ilal ulumi, dëkk boobu mu daal di ma ci ñoddi laat sama jëmm ji mu jëm ci ay xam-xam. Xam-xam la ma tegal ci ginnaaw bu ma defaree ba ma jekk, defal ma saab dëkk ba mu jekk. Ñetteelu defar bi ma ci defal mooy ay xam-xam la ma fi defal. Wal fawsi bil amali bil maalumi, te képp koo xam ne li nga fi xam yaa ngi ko fiy jëfee, sunu borom may na ma sag texe ba noppi. Kon ku amu xam di ko jëfe ci biir Tuubaa, sag texe moom sëriñ bee ko ñaan. Kon nag ba mu ne alhamdulilahi nag, asalaatu wasalaam moo ciy teg. Moo tax summa salaatu, nga xam ne alhamdu jëm doon wax, summa salaatu bi salaamin tamia.
Yal na ak julli akub sëlmal gu toftaloo bañ a dagg mukk. Ala alladi, yal na nekk ca yonent ba nga xam ne xasdi ya sama jublu man Sëriñ Tuubaa de mooy an attabia, ma topp ko. Yonent boobu mooy koo xam ne sama jubluwaay rek muy jóg topp ko. Yal na Yàlla julli ci moom te sëlmal. Ala alladi, yàlla na nekk ci yonent ba nga xam ne man bi maraadi iqtada fi sirri wal jahri yakunu muqtada. Képp koo xam ne jóg nga roy càkkutéefal sallallahu alayhi wa sallam moom yi ci lu nëbb ak ci lu feeñ, mu ne mu ne da nga mujj doon koo xam ne yow des lay roy. Ku roy ca moom ñu roy la, te ku ko roy ku nekk doon nga ab roykat sallallahu alayhi wa sallam. Ba yëgu ko de, mu ne huwa alladi haajara lil madina, mooy yonent ba nga xam ne moo gàddaayoo woon ca Makka ñëw Madina bi amri rabbihi nag, ci ndigalal boroomam. Ba mu ko defee fa saana diinahu, mu dal di ñoŋal diineem. Kon jëli na waa Makka ca la fay ay jullit, ànd ak ñoom ñëw Madina, bàyyi fa la fay ay yéefar. Ba mu ñëwee Madina, la ko fa andi woon mooy ñoŋal diineem. Sëriñ Tuubaa nee na moom itam fa mu jóge woon ba mu dikkee fii, ñoŋal diineem ko fi andi. Kooke nag wasilati li maliki, yonent boobu mu doon junj, nanguwu koo tudd, tudd na ko ala lazi ñaari yoon, tudde ko wasilati, nee na mooy sama kerkeraan li maliki jëm ca sama boroom arrafii bay aji yëkkatiku. Yàlla mu kawe moomee, échelle ba ma jaar ba egg ca kooku mooy Muhammad xayril wara, ka gën ci mbindeef yi, ashafii, ka nga xam ne moom la ñuy ramuloo. Waaye nag yonent bi, Sëñ Tuubaa bu waxee yonent bi salaa sallam, da cay teg ay saxaabaam, mu ne wa alihi, ak ñoñam ña nga xam ne bu wóotewul woon it ñuy waa këram, wa sahbihi, ak ña ko topp di ay saxaabaam, mën nañoo bokk ci ay waa këram, mën nañoo bokk ci ñeneen. Ñooña la Sëñ Tuubaa ne ñoom an nujuumi, ñi di ay biddiw. Saxaaba yonent yi ak alul bayt ay biddiw lañ. Yonent bi saa sallam moo ne samay saxaaba yi dañoo mel ni ki ay biddiw, ku ngeen ci roy jub. Fi bi fa bi ayyihim muqtadaytum ihtadaytum. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kon ak saxaabaam yi nga xam ne ay biddiw lañ. Alqaahiri nufuusi, saxaaba yooyu ñoo fi notoon bakkan, bakkan ya taqalikook bon bon ya. Yonent bi saa sallam lim def kenn mësu koo gis. Jenn jàkka tàppe, ña dugg ci biir ñëpp daan toppante ay deret, daan reyante. Tey ñu seet seet benn baat boole leen ba buñ jullee te kenn ku nekk jox sa morom loxo. Kon loolu mënut a weesu not bakkan, mënu ko féete kaw. Kon ñoom not nañ seeni bakkan, war rajimi not nañoo seytaane, muy sahabatu rasul ridwanullahi taala alayhim ajmain. Sëñ Tuubaa na kon ginnaaw bu sante Yàlla julli ci yonent bi nag, mu ne haada wa inni l yawma yaa wahaabu. Na nga xam ne nag man tey, man yow sama borom mii maye waa kon bi, na nga xam ne kat xayraka fi daarayni laa ahaabu, ku dul yow duma ko ragal ci àdduna, ku dul yow duma ko ragal ci àllaaxira. Yow rek laa jox sama tëy, yow rek laa jox sama respect. Wa innani yaa barru yaa karimu daain. Mu ne ko yow sunu borom mi nga xam ne yaay albar, aji baax ji, yow aji tedd ji, na nga xam ne man day daain, damaa taxaw di ñaan. Wa an shukrika laa arimu, tasa kentit duma ko sikk sàkk.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.